Rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Abdoulaye Bob Yalmin Nafio.
Jokkanjal, débat bi neexoon lool yaak Alxeyri Aydara.
Waaw, xam nga ñaar ñoo xam ne Yàlla dafa def moom football dafa dee seen xol. Buñ toogee di waxtaan rek, waxtaan wa day mën a neex daal.
Am na solo.
Waaw, am na solo lool.
Dégg naa Jola bi Famara Diédhiou intervenir.
Intervenir, voilà.
Jërëjëf, am na solo.
Jërëjëf. Aca, tey lan la yéene kay xëye tey?
Ma ngoog, yéene kaay yu bari xëyandoo tey wutali Assemblée nationale mi jot a dalal premier ministre Ousmane Sonko. Wax nag député ya, laaj ak tontu dox seen diggante. Àdduna ci poñ yu bari lool te wute, bokk na ci liberté d'expression, ne loole état bi mun na ko garantil askan wi, waaye nag am na fu mu yem. Kenn ku ne mun ngaa wax ca la la soxal, waaye nag loo ci góobee mun koo gar ëllëg. Ousmane Sonko moo ni waxee. Jot na itamit dànkaafu askan wi ci li nga xamante ne saaga yeeg naka su dul noonu yu tukkee ci réseau yeeg média yi, ba tax na li ni mel dootuñ ci baale benn yoon. Joxe itamit ay xibaar yu wérut dootuñ ci baale. Bokk na ci yéen bi Walf Quotidien xamle ne réseaux sociaux yi moom la ñu bëgg a indi, moom la ñu bëgg a indi jub-jubal ak jubbanti ci li ni mel, ci jamono joo xamante ne googule formule di réseaux sociaux moo jotoon a sànq Macky Sall ci nguuram. Thierno Alassane Sall ci biir yéen bi di Walf Quotidien xamle ne Ousmane Sonko dafa bàyyi soxlay askan wi wax ci leneen. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien. Yéen bi ne laaj ak tontu dox diggante gouvernement bi, njiit ma di Ousmane Sonko ak député féete ci Assemblée nationale. Xamle ne politique pénale moom dootuñ ci bàlle len, tolérance zéro. Bokk na ci tamit li nga xamante ne moo jëm ci wax naka sudul noonu ak sosal ak saaga ak yeneen ak yeneen, loole itamit duñ ci bàlle lenn. La mu gis bokk na ci ne indépendance su justice buñ koy waxee tekkiwul ne république des juges. Bokk na ci ne gouvernement bi moo am sañ-sañ daanaka déterminer politique pénale, waaye nag du magistrat. Ousmane Sonko moo ni waxee ci biir yéen bi di Le Quotidien. Vox Populi xamle ne Ousmane Sonko premier ministre jot na dànkaafu démb ku jeeg politique bi ca Assemblée nationale. Ku jéeg gi mu ne ay ragal lañu te opposition bi lee seen yéene mooy réewum Sénégal tàbbi ci jafe-jafe. Ousmane Sonko ne bale jeex na tàkk ci politique pénale, zéro tolérance diffusion de fausses nouvelles, joxe ay xibaar yu wérut, bale jeex na ci, zéro tolérance. Bokk na ci wàllu immigration clandestine, jot na xamal askanu Sénégal, rawatina doomu Sénégal ya ne ca bitim réew, ci réew bu ñu mun a nekk ñu fexe ba sàmmonteeg la yoonu réew ma jota santaane. Waaye nag lu jëm ci wàllu mbëkk mi, ne nguur gi dina ci jël matuwaay, gën a taral daani ci ñiy jël gaalu loocoy ngir dem ca bitim réew. Vox Populi ne lu aju ci wàllu contrat gazé yi, Thierno Alassane Sall moom sàkku na ci Ousmane Sonko ñu amal ci waxtaan gu yaatu, débat public goo xamante ne mbooloo ñoo koy fekkee. Mamadou Lamine Massaly xam le ne gouvernement gi fi ne tey daanaka manipulation la bëgg a jël def ko ngannaayu xeexukaay. Mu ngi ci yéen kaa bi di Vox Populi. Yéen kaa bi di Sud Quotidien, assemblée googe jaxoon na démb. Premier ministre Ousmane Sonko àdduna ci xew ndaw ñi fuñ ci toll ci wàllub yoon ak diffamation ba ci lanceur d'alerte yi. Yéen kaa bi gis ne tey Ousmane Sonko premier ministre rëdd na yoon goo xamante ne bëggul kenn mun koo jéggi. Mu ngi ci yéen kaa bi yor yor gi di ñu xamlek fausse nouvelle, joxe ay xibaar yu wérut, diffamation ak saaga ci média yi, loolee dafay jeex tàkk. Ousmane Sonko moo ni waxee, tolérance zéro la ci santaane. Bokk na ci ne nag kenn ku ne am na sañ-sañu amal liberté d'expression, wax li ngay xalaat, waaye nag fexeel ba lu ca góobe rek mun koo gër ëllëg, lu la ca fekk nga mun ca indi ay leeral. Mu ngi ci yéen kaabi di yor yor bi. Yéen kaabi di Las ne Ousmane Sonko zéro tolérance la santaane ci fànn yu bare bari ci réew mi. Lu bari mu ngi fi doon xew ne dootuñ ci baale len. Bokk na ci ñaawlu sax opposition bi jot a boycotté démb Assemblée nationale. Ay kàddoom ci Las, Ousmane Sonko xam ne démb ne askan wi am nañu sañ-sañ sàkku ci yoon mu baral liggéeyam ci ay dossiers yu bare bari. Yéen kaabi di Le Soleil xam le ne Ousmane Sonko jot naa leeral démb ci Assemblée nationale, wax na fa xam le itamit ne daañu fi amal ay projet de loi jëm ci bonne gouvernance. Bokk na ci ba ca jiitu projet de loi mu soxal joyanti ga ñu fas yéene indi ca OFNAC, ak projet de loi mu soxal lanceur d'alerte yeeg fexe ba askan wi mun a jot ci information, accès à l'information, ak projet de loi ngir ñu jox ay ndombol tànk ñu mun a xam seen alal ci ñaata la toll, déclaration de patrimoine. Ousmane Sonko ne saaga yi foo mu jeex, bokk na ci fausse information ak yeneen ak yeneen, lépp dina jeex ci mim réew. Mu ngi ci yéen kaab yi di Le Soleil. Yéen.
Yéen bi di Direct News am ci taxaw seetlu ci kaddu premier ministre Ousmane Sonko ne daanaka dugal na loxoom ci ay dossiers yu bëree bëri, bokk na ci dossier West African Energy. Yéen bi bëgg a xam ana kañ la jawriñ gi ñu dénk wàllub yoon di démissionné. Yéen bi di Le Mandat ne Ousmane Sonko décrété na tolérance zéro ci ay dossier, moo xam politique pénale ak diffusion de fausses nouvelles. Yéen bi Le Mandat xëy duñu dégtal taxaw seetlu ga nga xamante ne Zeynab Sankhare di journaliste d'investigation def na ko ci métier journaliste, jàpp ne presse bi bu moom boppam la, waaye nag bu leen ragala démissionné, di kaddu yi tukkee ci Zeynab Sankhare gu mu jagleel ay naataangoom gannaaw li fi jotoon a xew ci réewum Sénégal diggante 2021 jàpp 2024. Yéen kabi di sursaane lu aju ci wàllub yoon, jot nañoo teg loxo nag ki nga xamante mooy Abdou Nguer. Ci jamono ji ma nga garde à vue, lañ koy toppee mooy joxe xibaar yu wérut. Waaye nag ñaar ci ay taskatu xibaar ca Source A TV, muy Omar Ndiaye ak kii di Fatmata Coulibaly, jot nañ leen a bàyyi ñu ñibbi seen kër. Yéen cabinet am na keneen koo xamante ne bàyyi nañ ko démb mu ñibbi këram, di Simon Faye, di taskatu xibaar ca groupe des médias. Lañ koy toppee mooy joxe xibaar yu wérut, bokk na ci mu nga sous contrôle judiciaire. Yéen cabinet Turbine ne daanaka machine ba jolli na jëm ci gëstu alalu réew mi jaare ko ci force Covid 19, milliards yi ci jotoon a jukki. Yéen cabinet li ñu doon sàkku la, tey ji yoon ma ngay tàmbalee def liggéeyam. Nañu dem nag ba jeex tàkk ci biir dossier Ngom ña Dage ak Babam Dek Abdoul Aziz Mbaye ak 10 doomi aadama yoo xamante ne jotoon dina teg loxo. Des médias fàttali ne ci jamono mbas mi jotoon nañu dimbal nguurug Sénégal lu tolloo 11 million. Yéen kabi di L'Observateur ne kaa yaa ngi jolli ci Covid 19, masque yaa ngi daanu, daanaka ñu bari ñu ngi ci tàmbalee feeñ. Ku demee ni Ousseynou Ngom Dage, Mamadou Ndiaye directeur de la prévention, Moussa Sam Daf DG hôpital Dalal Jàmm, ba ci Babacar Sène directeur hôpital bu Kaffrine, ba ci Lamine Diallo comptable ca hôpital Youssou Mbargane, ba ci Alioune Badara Dieng di comptable ca hôpital bu Pikine. Ñoom ñi le ñoom ñëpp daañu wutali yoon ca digg mu ngi leen di xaar ci yor yoru tey ji. Libération ne ñooñee ñooy deuxième vague, waaye nag amoon na première vague ni ki démb, ku demee ni Mamadou Ngom Niang, Mouhamed Sène Dage ak Baba Amdi ak Abdoul Aziz Mbaye di communicateur traditionnel, Alimatou Sadia Ndiaye, Sadia Gueye. Yéen cabinet ñoom ñile daanaka ñu ngi leen di topp ci googule dossier ba teg leen loxo. Waaye nag li ci mat a leeral, Libération jot na ko leeral ne Abdoul Aziz Mbaye moom ñu ngi koy toppee lu toll ci 150 million. Bu dee woykat bi di Baba Amdi Diawara, lu toll ci 80 million ak benn lañ koy toppee. Yéen bi bëgg a xam ci yile dossier Covid 19, yàlla bu mu am cas communautaire.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax noob. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag fawul folowut, bu fekkee jokkoo ngeen dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool, képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci, am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la, numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom yàlla na sa aajo faju.